Waaw, maa ngi tudd Makhtar Xuma, doon jàngee lycée Sëñ Moustapha Fadilou bi nekk Xayra, bootu ci Al Azhar, centre Sëñ Bakk Bousso excellence bi nekk garage Dar. Mu doon def terminal série S2. Ci bac bi Yàlla dogal nañu jàll ci am mention très bien, nekkoon premier centre doon defee centre Mamadou Diarra Mbacké. Ci bac Al Azhar bi tamit, ndax Al Azhar amoon na bac bu ñu def foofu noonu, ñoo jëloon première, am nañ ci mention très bien. Ginnaaw loolu tamit, ci yenn concours yi nga xamee ne amoon na ci biir réew mi, mel ni école militaire de santé ak ESP, muy école supérieure polytechnique, yooyu tamit jàlloon nañ ci. Waaw, loolu de moom yëg-yëg bu kawee la, ndax contentement lay doon, ndax sëñ Mamor ak coono yi muy daj ak li muy xar tànk tubéyam ngir coono yi muy daj ci biir ngir Al Azhar, bu taxawee tey ba ngeen xëy na wane ay njàmbaarte ba mu woo leen di leen sargal, loolu dañuy lu rëy la ci ñun. Dañ ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm, ndax jàpp naa ne ñun sax ñoo ko waroon sargal, ndax luñ mën a jëlee foofu rek ci moom la jógee, ndax moom mooy joxe condition yi ak indi jox ñu jumtukaay yu mat ba tax fañ dem ñu mën faa jëlee ndam. Kon bu ñëwee, ñun ñoo ko waroon sargal, waaye bu wëlbatikoon ñun di ñu sargal. Kon loolu contentement lañ ci am ak mbégte bu kawe kawe moo xam ne daal moom di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla suñu Borom dëgëral taxawaay bi ba li muy yéene ci Al Azhar am ko yéene mu àgg fa, mu weesu ko ci kàttanu suñu Borom. Waaw, fi mu ne nii dañu tàmbali nañ ci école militaire santé, tàmbali nañ nga xam ne daanaka am jàpp nañ foofu lañ féete, ndax commencé nañ ba dugg nañ ci, tàmbali nañ liggéey bi foofu. Yaakaar naa foofu daal lañuy continuer, incha Allah.
Ndax fas yéene participer ci ñi indil la xëy na njabootu tubaab yi.
Waaw, incha Allah, incha Allah. Loolu noonu ci lañ bëgg a dox ci ay jéego ba xëy na incha Allah ñu siggil Al Azhar, siggil Touba tamit, siggil tamit Sénégal bi yëpp rek, incha Allah.